Waaw, ñoo ngi ci box numéro 38, taxaw ak un très grand champion. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, wax ñu ginnaaw bi mu duggee ci foire bi nag, def sélection bu teng. Nga wax ñu sélection bi, naka nga defee sélection bi?
Waaw, bisimilah, maa ngi tudd El Hadj Diop, dëkk Pikine, terminus Tëli bu bees. Waaw, ñëw ci foire bi rek. Xam nga foire moom dafa nekk loo xamante ne bii ne dafa baax ci élevage, dina tax nga xam sa liggéey fu mu toll ak li nga war a yokk ak li nga war a wàññi. Loolu moo gën a indi pour ñu ñëw ci foire bi daal.
Waar fa kàlla, loolu am na solo. El Hadj, tey jii ku yokkul da ngaa wàññi. Te yéen gis nañ ni yokk ngeen, teg ngeen ay jéego. Ci biir teg ay jéego yooyu, gis nañ fi ngeen indi fi benn maal bu extra. Nga wax ñu maal bi mooy kan ak mi ngi toll si ñaata?
Waaw, maal bi mi ngi tudd Xaali Diop. Ma tuddee ko suma grand frère. Maal bi nag, mun naa ne élevage tey jii nii bokk na ci li nga xamante ne bii ne moom la nit ñi gën a xool, muy doomu Jackpot. Jackpot moom def naa ne présenté na boppam quoi, parce que présenté ku léegi mi ngi toll ci 23 mois daal, waaw.
Jackpot mooy borom 4x4 ba ka ko jëloon fële.
Waaw, Jackpot bi, waaw, mooy borom 4x4 bi, waaw.
Kii doomu Jackpot la.
Waaw, doomu Jackpot la, waaw.
Waaw, ba tey rek ci biir sélection bi, gis nañ fi benn agnelle bu rafet. Nga présenté ñu agnelle boobu, wala femelle espoir la wala femelle bu mag la, Miss Pikine.
Waaw, non, Miss Pikine moom doomu Dalinkoor la. Sama benn mbokk éleveur dëkk di sama doom baay, ñu bokk lépp, muy Talla Diop, ñu gën ko xam Talla Seras.
Mooy Talla borom gouverneur.
Voilà, Talla, waaw, moo ma joxoon Miss Pikine. Miss Pikine def naa mi ngi toll ci 14 mois, doomu Dalinkoor la ak Badiane, waaw.
Talla, waa Ladoum TV ñu ngi lay bëggee, di la siyaare, di la kontaanee. Tubaar fakàlla, gis nañu xéewal gi nga def fii, indi fi Miss Pikine. Ah, tubaar fakàlla, loolu am na solo. Waaw, ba tey rek gisaat nañ fi benn agnelle. Nga présenté ñu agnelle boobu, Gawlo.
Waaw, Gawlo moom dañ ci sawar di wax quoi, parce que xam nga élevage dafa nekk loo xam ne chaque jour day laajte nga gën a liggéey, liggéey bu jaar yoon quoi. Boo xoolee Gawlo, dañu jël ñaari doomu Jackpot, doomu Jackpot bu góor ak doom bu jigéen lañ jël boole leen, ñu indi, ñoom ñoo indi produire Gawlo bi quoi. Mu nekk femelle boo xam ne agneau boo xam ne nag aussi am nañ yaakaar ne ci élevage mën na ci def loo xam ne nit ñi dinañ ko dégg quoi, macha Allah daal.
Ngeen fàttali ñu bergerie bi fan la nekk ak numéro téléphone bi.
Waaw, bergerie bi mi ngi nekk Pikine, terminus Tali bu bees, ci rond point bi nag noonu quoi. Mi ngi tudd bergerie Xaali Muniru Diop quoi. Numéro téléphone bi 77 553 41 11, 77 543 98 11 quoi, waaw, merci.